Man nag maa ngi tudd Meissa Gningue, nekk instituteur de formation, nekk syndicaliste, nekk sportif, nekk Diourbel. Ñu xam ma ci milieu li nga xam ne moom mooy politique bi. Ma nekk conseiller municipal, jiite li nga xam ne moom mooy kuréelu conseiller municipal yi nekk ci département Diourbel, ñu koy wax COSOMES. Ndaxte dafa am lu bees lu ñu tuddee COSOMES, muy collectif des conseillers municipaux du département de Diourbel. Yàlla def ci fan yii passé ñu def ma nekk coordonnateur au niveau du département de Diourbel, parce que dañuy installer benn coordination au niveau national sous peu. Ma nekk nag candidat ci élection yii, muy élection législative yi ñu jëm, muy 2024. Ma jiite ci département bi, nekk titulaire, jiite coalition bi ñuy wax pôle alternatif troisième voie Kiiraay ak Naataange. Te ki nga xam ne mooy Birima Mangara di ancien ministre du budget, moom moo nekk tête de liste au niveau national. Ci loolu rek may leeral ne man ak moom dañoo bokk benn parti bu ñuy tuddee UDP. Ci UDP boobu nag ñu am yeneen parti yu ñu fekk si, ñu daal def coalition dem ci li nga xam ne moom mooy élection yi ñuy tuddee élection législative anticipée yi département. Ma nekk man plein titulaire Diourbel. Bëgg a def nag benn historique bu ndaw rek ci jaar-jaar bi ma am ci politique ba tax ma gën a dëggalaat sama bopp pour doon ko. En 2017 laa njëkk a participer ci ay élections législatives. Boobu amaguñu woon parti, ma demoon ci bannière bi ñuy wax CPJE. Yàlla nag, comme dañ doon door a tàmbale nekk candidat, Yàlla may ñu ci ñu nekk, ñu am ci 465 voix, parce que man du ma rus a wax voix yi nga xam ne moom laay am boobu ba léegi. Biñ ci génnee ci yooyu, ay élection présidentielle ñëw, ñu soutenir benn candidat, muy le candidat Macky Sall. Yàlla may ko ci ndam en 2019. Teewul taxul ñu dugg ci gouvernement boobu, taxul ñu bokk ci APR, mais ñu reculer waat parce que dafa am benn ligne éditoriale bi ñuy doxee ñun. Mooy bi ñuy doxee mooy ñun askan wi rek moo ñu ñor. Fu ñuy bokk tamit dafay fekk foofu jox yitte askan wi. Ba tax na bu ñu la àndeek yow ba fal la, buñ gisee ngay def loo xam ne dafa méngoowut ak démocratie, di salfaañee li nga xam ne mooy loi réew mi ak ni réew mi di doxee, dañuy jàpp ne yow waratuñoo mën a ànd ak yow. Moo tax lu ci bari dañuy toog def li nga xam ne suñu self made man. Yàlla def nag Macky Sall continuer, ñu continuer nag di xeex noonu pour démocratie ñëw. Du ma rusa wax parce que ñun ñëpp dañu politique. Bi phénomène Sonko ñëwee, ñëpp adhéré ci cause yi muy wax ak ni mu ko doon développé ak askan wi li mu soxla woon. Ñun ñu bokkoon ci sympathisants yi, mais taxul ñu bokk li nga xam ne moom mooy Pastef. Li koy firndeel mooy biñ demee ci élection présidentielle yi weesu, dañoo sunu candidat di UDP di Birima, dañoo sampoon candidature. Yàlla ak dogalam ñu génne ñu ndax amuñu parrainage bu doy. Mais ci biir loolu ñu def recul, waxtaan suñu parti, xool ne ñun fi ñu bëgg a jëmee caméra ak li nga xam ne moom la waa parti Ousmane Sonko ak patriote ak ñi ko boole woon yépp, muy Diomaye président, ñoom ci loolu lañ aspiré, ñu dem jàpp ci. Mais biñ ciy jàpp tamit dañ ne woon amul benn condition bu ñu teg, parce que Sénégal dañoo gis kuy jàpp rek da nga naan la dama lay jàppale, waaye boo amee da nga may sédd lii. Ñun ne dañ ne bokkuñu foofu, waaye dañ leen di jàppale parce que yaakaar bi ñu am ci candidat yi fi nekk yëpp, yéen lañ gën a yaakaar pour ni ngeen di wax, ni ngeen koy prôné, nga doxaloon ko réew mi, parce que ñun ci doxalin boobu lañ teg. Mooy fexe ba sénégalais yi, Sénégal delluwaat ci loxo sénégalais yi, fexe ba li nga xam ne moom la sénégalais yi am delluwaat, koom-koom be yëpp delluwaat sénégalais yi. Ñëpp mënuñoo tolloo sax, mais baykat bi, sàmmkat bi ak bureaucrate bi, ñëpp ñu am yemuwaay ci li nga xam ne moom mooy koom-koomu réew mi. Loolu lañ leen jàppee topp. Yàlla def nag ñu may ñu ndam. Bu ñu mayee ndam tamit, ñu daal di ñaanal li ñu àndal, ñoom ñu continuer, ñun naa di continuer suñu chemin. Yàlla def nag ci diggante bi ñu daal fi programmer ay élections législatives anticipées, ñu ñëw bokk ci. May rappeler ne bokkoon nañ en 2017 am 465 voix. Ñu dem en 2022 Élection locale am fi, muy élection départementale ak élection maire. Ñun ñu takkuwaat daal di bokk ci li nga xam ne moom mooy élection départementale. Ñu nekkoon ci ay candidats yu bari. Ci léegi nag 2024 ñëw na, ñu jëm ci ay élection, ñu dëggal suñu bopp, bokkaat ci li nga xam ne mooy élection yi ñu dem ak suñ bannière bopp muy UDP, mais ñu ubbi ko, yaatal ko, am ay parti yi ñëw, ñu coaliser ak ñoom, tuddee ko coalition pôle alternative troisième voie kiiraay ak naataange. Parce que réew mi fi mu toll nii kiiraay ak naataange rek la soxla. Kiiraay ñu yiir nit ñi, violence bi fi am ak yëpp du jam. Naataange mooy sénégalais bu ne gis sa bopp ni Sénégal di doxee. Ci loolu lañ gëm ñu def ci. Buñ nee troisième voie nag, ñu bëri dinañ poser question. Troisième voie mooy ñun dañu jàpp ne ñaari yoon ñoo fi nekk di xëccoo: ñi nga xam ne dañuy yor pouvoir bi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci pouvoir bi. Mu am ay xëccoo yoo xam ne méngoowut ak démocratie, parce que li ci bëri ci ñoom ay xuloo, ay xeex da ci am. Ñu ne ñun nag liñ bëgg mooy dañuy dellu à l'orthodoxie. Nit mun naa def politique te du xeex, du xuloo. Nit mun naa def politique, ki nga dëkkal faralu la sax ngeen am jàmm. Ñu ne ñun dañoo jël voie boobu, voie boobu di voie wu kiiraay, voie boobu di voie wu jàmm, voie boobu di voie wu naataang, voie boobu nga xam ne yittee askan wi rek moo ñu ñor. Ñu def ko voie pour dagaan kaddu li nga xam ne moom mooy kaddu ndaw askan yi réew mi bugg cee am dara. Loolu moo waral ñun ñu ñëw ne loolu mooy kiiraay naataange, ñu def sunu coalition dugg ci. Léegi nag dafa amoon lu ma am loo xam ne dama ko bëggoon a wax sànq rek, mooy politique boo koy def da nga koy defar, c'est l'art de faire la cité. Mais nag cité boo koy defar dafa am ay valeurs yu mu ànd war a àndal. Dafa war a ànd ak jom, dafa war a ànd ak fit, dafa war a ànd ak dignité, dafa war a ànd ak maandu, dafa war a ànd ak yaru, dafa war a ànd tamit ak gëm sa bopp ak respecter li nga xam ne moom la loi yi teg ci réew mi. Ñun ci loolu la ñuy dox, ci loolu lañ ne. Moo tax ñu ne élection yii dañ ciy participer comme ñi ci ñëpp participer wul. Feneen dinaa fa del si, xëy na journaliste dinañ ko laaj ci kanam, parce que ñu ci bëri gisoon nañ ne ñi fi ne tey dama leen doon jàppale bi ñuy dem présidentielle. Ah kay, dama koy confirmer, mais nag bi ma leen di jàppale sans condition laa leen jàppale. Te de naa ba ma leen jàppalee ba ca ëllëg ga, deful une semaine ba maa ñuy def seen gouvernement, ñëpp gis nañ moom bi bind ne man soxlawuma li nga xam ne moom mooy poste politique, soxlawuma décret bu ministre def, soxlawuma bu décret bu directeur def wala arrêté, soxlawuma li nga xam ne mooy décret présidentiel pour mun a liggéey. Mais fa ma ne fii ci gox-goxaat ma nekk conseil, mun naa faa liggéey réew mi ba Yàlla di def ma yëg ci échelon yi ma bëgg. Loolu laa ko jàppee woon, ñëpp def ko. Waxuma nag dama ko def ndax réserve bu ma amoon bu déedéet, dama ko defoon parce que loolu laa gëm. Nit boo amee, bu fekkoon ne am naa lu ma bëgg ci ñoom, damay bàyyi ca la ma nekkoon ñëw ànd ci seen parti boobu. Mais damaa gisoon ne askan wi joxoon nañ leen bopp, ma dem jàppale leen ci loolu. Te ba ma leen ci jàppale woon tamit sans réserve laa ci def. Ñëpp gis nañ ñu campagne bi ñu fi def man ak ñoom. Man su ma nekkutoon au devant de la scène tamit, amul ñaari nit ñu ma jiitu. Ma jël sama alal def ko ci, jël samay moyens logistiques yi ma def ci, yóbbu leen ci mbokk yi, yóbbu leen ci àll bi, waxal leen, nekkal ak ñoom ba Yàlla may leen ndam. Ma koy gërëmee suñu borom nag, ñaanal leen ñu dem. Waaye fii réew mi toll, dañuy laaj li nga xam ne mooy députation. Te man li may laaj mooy député département wu Diourbel. Man nag ci politique daa am lu ma gëm. Damaa gëm ne lu may am ci politique maa koy may sama bopp ci sama courage, sama ngor, samay mbokk ak samay xarit ak nit ñi jàppale ma ci ba ma am ci. Waaye yaakaaruma ci li nga xam ne kenn mooy ñëw ne damaa bëgg ngeen falal ma kii. Man li ma am ak ni ma mel laay jaay waa dëkk bi pour ñu fal ma. Man xaaruma sama leader ñëw falal ma sama bopp fii. Maanaam su ñëwul rek ci dëkk bi, man mënumaa falu. Yenn saa sax damay takki ne Birima maa nga naan ko bu la neexee sax activités yi ñuy defee Diourbel, bu la neexee nga bañ a ñëw, parce que politique da ngay natt sa bopp. Parce que baromètre bi am sens ci politique te nit ñi di ko bàyyi, baromètre bi nga xam ne moom dong la ñuy mesurer nit, mooy mu dem ci ay joutes électorales, xam nombre de voix yi mu am. Xam nga am naa ay nit, am naa ay nit. Nit ñi boo yoree xaalis di nga am nit ñu la ñëwal, boo yoree xëy na kàddu gu neex di nga am nit ñu la yërëm. Waaye boo fekkee ne xam nga politique, am fit, xam ni nga koy doxalee, dem ci élection, bu la Yàlla mayee 400 voix wala mu may la 4035 voix, yow di nga mën a mesurer ne nii laa toll. Man damay wax ne ñi fi ne, à part ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon ci élection départementale yi ñu jógee, man gisuma koo xam ne mun na maa jaay nit ma jënd ko, parce que man mun naa ne la man am naa 4035 voix, fu leer laa ko teg. Boo demee tribunal départemental di nga ko fa fekk, boo demee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique xam di nga fekk ne ñoom voix yooyu am nañ ko. Waaye keneen kuy wax naan am naa ay nit, defoon nañ ma directeur, defoon nañ ma nangam, wala lii laa doon, wala ci parti bii laa doon, man gëmagu na am nga nit. Fi may gëmee na am nga nit rek mooy nga dem ci élection, li ma am ci voix nga raw ma. Bu boobaa ma daan ne la ah, kii nag ci li ma ne mooy sama xalifa gum fi mu toll nii. Man loolu laay gëmee politique, loolu laa ko def. Moo tax may woo ñëpp, di woo sax surtout ndaw ñi, ne élection bii ñu ne député Diourbel ñun ñoo ci journaliste bu ñu duggee sax xëy na dinaa ci wax lu bari. Li ma bëgg mooy député bi may woote, bi nga xam ne moom la pôle alternative troisième mandat di troisième voie di woote, mooy député bi nga xam ne dafay wàccoo ak démocratie, député bi nga xam ne violence bokkut ci li muy def ca assemblée ba, député bi nga xam ne moom mooy proposer ay loi yu baax yu nit ñi mën a gis seen bopp. Député bi ma bëgg, bi nga xam ne ñun moom lañ woote, mooy député bu maas ak jamono, boo xam ne dana ci xelam dina màcc ay loo xam ne dina ci mën a dimbale li nga xam ne mooy gouvernement yi fi ne bañ doxul doxin bu jaar yoon. Ñun ci député la ñu, mais bokkuñu ci député yi xiiroo ak ŋaayoo. Waaye nag bu jaree xuloo ci benn dara, dinañ ci wax sunu xalaat ba pare défendre suñuy idée ci loolu. Loolu du xuloo. Nit ñi dañuy jaawale xuloo di wax lu la neex, sànnante mbalit, ak li nga xam ne moom mooy wax sa xalaat ci li nga bokk ba réew mi gis ci kanam. Ñun type de député boobu la ñu woole, mooy député boo xam ne pour le peuple la, élu par le peuple, ba pare di doxal li nga xam ne moom la population bugg.